Déglu kàddu ci Joola, kay déglu kàddu ci Pulaar, kay déglu kàddu ci Sereer, kay déglu kàddu ci Wolof.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax ci turu Aji Sax ji borom yërmande, te di sant Yàlla bu baax waaye suñu borom Yesu Christ bi di suñu borom ak seen bos. Yéen itam mbokk yi, bég nañu lool saa su nekk ñu mën a séddoo ak yéen kàddu gi, waaye tamit di sant Yàlla bu baax mi nga xamante ni ci woom rek lañuy jaaree sukkandiku ngir mën a séddoo ak yéen kàddu gi, ndaxte du mbir bi nga xamante ni mënuñ cee ñàkk, wala dañuy ñu neex làmmiñ wala ñu mën a wax moo waral ñuy wax ci kàddu gi. Déedéet mbokk yi, yiw la rek bu ñu Yàlla jagleel ngir gannaaw ba ñu jébbalee suñu dund Yeesu te xel mu sell mi dëkk ci ñun, waaye Yàlla jox ñu sañ-sañ ngir ñu mën a wax ci kàddoom. Ñépp ñu nangu Yeesu Christ am nañu droit ngir wax ci kàddu gi, seede ci. Kon liñ ci jublu rek mooy nit ñi mën a xam li nga xamante ni moom mooy kàddu Aji Sax ci fu waay mën a nekk, ndaxte kàddu gi ñépp la soxal. Képp kuy doomu aadama di dund rek, kàddu gi soxal na la, ak jafe-jafe boo nekk, ak loo mënti gëm, ak loo mënti dund, kàddu gi soxal na la, ndaxte kàddu Yàlla ci boppam moo ñu mën a jubbanti waaye tegaat ñu ci yoon mbokk yi. Loolu moo waral ñu koy waare saa su nekk ak mbégte, waaye tamit ngir jotte leen ko, ngir àggee leen ko, ngir yéem itam ñu mën a séddoo ak kàddu googu noonu, ngir kenn ku nekk ci ñun mën a jekk ngir wasaare ko, waaye tamit ngir séddoo ko ak ñëpp. Kon tey laaj bi ñu samp mooy naka la xel mu sell mi ci boppam maanaam di jëfee ci ñun, naka la xel mu sell mi maanaam di maanaam wanewoo ci ñun, di wanewu ci ñun ci jëf ji nga xamante ni dafay jëf ji nga xam ne xel mënu koo tënk, wala tamit doomu aadama ci boppam mënu koo xam bu dul xelum Yàlla ci boppam ngir yóbbu ko ngir mu xam loolu. Waaye xel mu sell mi dafa feesal suñu xol te daal ñuy jox ay may yi nga xamante ni dafay may yu rëy, may yu doy waar, yu jéggi dayoo, may yoo xamante ni daf ñuy may ngir ñu mën a ràññee lan mooy coobare Yàlla ngir ñun, nde te it mën ñoo waajal ngir mën a dimbale suñu mbokk. Kon xel mu sell mi dafa ñuy may may yu nga xamante ni may yu rëy la, kenn ku nekk ak fànn gi mu lay jëfandikoo, noonu lay jëfe ci ñun, noonu te ngir mën ñoo waajal ngir ñun itam ñu mën a dimbale suñu mbokk, waaye dimbale ñi nga xamante ni xamaguñ xibaar bu baax ci jiite leen, waaye tamit bu ñu Yàlla tegee fenn bi ñu mën a jiite suñu mbokk, ñaax leen ci kàddu gi, waaye tamit mën leen a jàppale ci kàddu yu mbokk yi. Kon ñun ñëpp am nañu ay may yi nga xamante ni yu wuute la, jaar la ko ci yiw bi nga xamante ni moom la ñuy Yàlla ci boppam jagleel, jaar la ko ci xel mu sell mi. Kenn ku nekk ak may gi nga xam ne moom la xel mu sell mi di séddee, ñii di waare, waaye ñeneen ñi ci boppam nekk di farlu ci ñaan saa su nekk ngir ñaanal kuréel yu bari te di tuñu Yàlla bis bu nekk. Waaye ñenn ñi ci fànn bi nga xamante moom la ñu liggéeyal Yàlla ak ministère bi leen Yàlla jox, ñenn ñi tamit Yàlla may leen maanaam may boo xamante ni dañuy wéral ak di ñaan ci turu Yeesu Christ. Kenn ku nekk ak fànn bi la Yàlla di jëfandikoo, ñii Yàlla may leen ngir ñu man di wayal ak cant saa su nekk ak di ko jiite, keneen ki ak may gi nga xamante ni moom la ko Yàlla may. Kon dañ jàng ci Romain saar 12 aaya 6. Mu ne kon gannaaw Yàlla séddale na ay mayam ku nekk ak sa cër, nanu koy jëfandikoo. Ku Yàlla may ngay waare kàddoom, nga wax ko kem sa ngëm. Waaw, loolu la ndaw Pool wax. Mu ne kon gannaaw Yàlla séddale na ay mayam, Yàlla ci bopp moo ñu ko séddale, jaar la ko ci xel mu sell mi. Ku nekk ak sa cër, kenn ku nekk ak cër bi la Yàlla féetale. Waaye kenn ku nekk te warut a jàpp ne cër bi ma nekk moo gën, wala cër boobu la Yàlla gën a soxla, wala man maay gën a liggéeyal Yàlla, wala man maa gën a féete kaw ñëpp. Déedéet, kenn ku nekk li la Yàlla dénk Xamal ne loolu nga tollool, loolu nga mën a def, def ko ak mbégte. Yaa ki Yàlla dénk lu rëy rëy yéen a yem. Ndaxte buñ fàtte ni kenn ku nekk ak may gi la Yàlla may, lu mu la dénk danañ la laaj loolu tamit, mbokk yi. Kon mu ne ku nekk ak sa cër, nanu koy jëfandikoo, nañuy jëfandikoo may yooyu, te war nañ ko ràññee ngir taxaw ci, ngir mën ko jëfandikoo. Te it ku Yàlla may ngay waaree kàddoom, nga wax ko kem sa ngëm, nga def ko ak sa ngëm gépp, waaye tamit nga def ko ak mbégte, kenn ku nekk ci may gi la Yàlla may, mbokk yi. Jërë nga jëf, maa ngi leen tàggoo. Dem leen ci YouTube ngir abonné Kàddu Yàlla, ngir déglu suñu njàngale saa su nekk.